Wax waxu Betty ma bloqué la. Soo leen bëggee ngeen dem seen page ngeen gérer ko foofu noonu. May ma benn caga bu ndaw buzz, déggoo leen ma de. Man duma la jënt ay milliards di dem fekk ay xale yoo xam dañ leen di fay ay série télé, série 10 000. Man je vaux des milliards. Soo bëggee buzz na nga ñi lay yónni. Betty, boo bëggee buzz, demal buzz feneen. Man du ci man ngay amee buzz, ndax mënu laa fay série télé épisode 10 000 francs par jour, ma am ay milliards, ngay ñëw sama yaay di ma toolal ca xaj yàlla ca xaj baa ma live la ma la xam yow waxal la ko lan li ma xam ci yow. Betty, boo génnul ci man sama live gi naan ay daf maa gën a oto yi, demal fay ngeen nga fekkente ngeen defee ko fii. Fii du sa morom. Man série wu na fayu ma 10 000 publicité. Sa publicité yooyu boo ko bëggee continuer, génnal ci man baa ma fay sa carrière. Taal Gazaaka mii ngi nekkoon sa copain mii wax na ma lépp di ngeen sekk. Taal Gazaaka wax na ma fi nga ko mës a fekk yëpp. Yow man sama yow sama copine doom nga. Betty, régleel, génneel ci man. Sigam taal moo sëgg si yow. Sama jëkkër rus naa sëgg si yow, déggoo ma de. Dama si ki sëgg si yow mooy Taala Gazaaka. Taala moo nga xam ne mënagul sax wéy moo sëgg ci yow. Gérer ak taala ma tax a wax de. Sa dossier maa ngi ko yoon nii. Ñi ngay yónni nag pour nga am buzz fii, doo fi am buzz. Betty, soo bëggee buzz, demal fa ngay amee buzz nga buzzee ko. Du ma sa morom, du ma sa ñeexu ñebbe. C'est la première fois dañ ne fa nga fa yónnee ay nit. Voilà, taala mu ndaw mii rek sëgg na ci yow. Rek leen sa carrière balaa ma koy dama lay fay léegi fayee Njaw Fall ak Mariam Fall. Baax maa ngi waaj fay asu mooy boo léegi si liste bi. Bandi woo leen laa leen wax yéen. An ma ay Betty ci nga xam ne publicité lay def, ñu ne koy fay 10 000 francs publicité ak ay série télé. Nga xam ma damaa série ban série télé? Man sama série télé laa yor, sama téléphone encaissé ay milliards di jaay ay millions. Du ma seen morom, du ma seen ñeexu ñebbe. Dem leen foofu sa xaj récréation plus loin. Bande de chien vert, xaj yu vert yi ngeen doon. Ku ma ci moytu rek ma waaye yow ngay série télé 10 000, publicité 10 000. Taal Gazaaka mi nga ne woon du sa copain, vidéo yi génn waaw. Taal jënd ma mburu, jënd ma mburu. Danga fàtte sa démb, damay fàtte sa démb de. Taala mii sëgg na ci yow, wax na ma nu mu façon sëgg bu ne def na la ko fu ne woo na la fa nga dem. Wax na ma lépp. Sama doom la, chaque jour mi sama kër. Démb rek fi la nekkoon, expliqué na ma tout. Xam lu ma la yëgal, boo bëggee buzz dal feneen. Ma suivre sama morom. Fii ay xeexu mag la, xeexu kàppoo la, du xeexu xale. Ñaa fayda ba dee lu ñu wax rek nga bëgg buzz. Maa ngi xaar ba nga yónnee fi di naan ay kii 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 sa xeeñaay. Ku la xool xam ne dangaa xeeñ. Boo ma moytuwul maa la bandi, maa la gën a bandi, gën la capable. Sa dossier laa am nii. Tous les copains yi nga am, am naa ko. Tout le monde laay wax fii kat jaxasoo sëy yëpp tas. Ñàkk fayda ba dee. Man je ne suis pas responsable de la musique jouée. Damaa bëgg def musique yi parce que wàcc gu ma kii, bëgg gu ma wàcc kii moo tax musique yi. Waaye problème bi mooy Facebook bi fii ñëwul. Duma moromu benn xale bu ndaw Sénégal. Ku ma ci waxti lu ma naqari, danaa la ut sa passeport, sa biographie laa indi live la ak preuve à l'appui. Man su ma amul preuve du ma wax. Xam nga jamono ji moom xaalis gi yor naa ko. Damay woo ñëpp di leen corrompre, ñëpp laa corrompre fi mu ne nii, ñëpp preuve yëpp laa am. Damay corrompre nit ñi di am ay preuve. Sénégal moom koo corrompre am ko. Ndax ay corrompu la, ñun ñëpp dañoo corrompu. Man damaa corrompu, ngeen corrompu, nous sommes tous corrompus. Loo bëgg xaalis. Génnal sama live gi. Sama jëkkër rus naa sëgg si doom sëgg. Yow sa doom taal mooy sama mariage. Sa doomu bergaan la. Doomu bergaan sëgg na ci yow, ngaay say tànk découvrir comme Christophe Colomb a découvert l'Amérique en 1932. Wala du noonu? En 1900 ñaata la découvrir l'Amérique? Christophe Colomb a découvert l'Amérique à quelle année? Moom ma génnoon si man yow doo ko defat sa carrière laay fay. Sa kanam gu ñeme goo ku la xam ne dangaa wow bët bëgg bës ba dee. Je suis pas responsable. Christophe Colomb découvert l'Amérique en quelle année? Xaaral ma bloqué la yow. Fii ku fi wax ma bloqué la. Christophe Colomb en 1492 du loolu de. Oui, ma ku ko trouvé ma may la cadeau intimement. En quelle année Christophe Colomb découvert l'Amérique? 1492. 1992. Du 1993. 1842. Daa mel 1842 boobu la de. 1492. Waaw, daa mel 1492 la.
1692, 2005. Non, ki wax 2005 nag du nit. Donc yéen jàngoo leen géographie ak histoire, baaxul. Yéen ñii baax na daal. Ñii ay crack ngeen nag, jéggal lii. 1492, 1492. Waaw kay, dina mel ni Christophe Colomb découvert l'Amérique 1492. Boo génnu ci man. T'as découvert en 1492, doo ma dimbali ngir yaa génn sama live gi, bàyyi nga yónni. Am man da nga am sutura nga génn ci man. Man instant damaa nekk si guerre froide. Bu ma jógee sa kaw du baax. Te xoolal, foo dem ma fekk si la. Maa la gën a baax, damay fay carrière tout de suite laay woo jëlee ñu fay sa carrière, kenn dootu la gën a publicité. Attention à moi, li ma leen may dafa ëpp yéen. Je suis pas responsable de la musique jouée. Ñeme ngeen naa jaay neen leb rek, leb rek. Fi ne nii sa bor yi doo ko fay. Ku la xool ngeen leb rek, leb rek ngeen di def. Seen saaga ngeen gàddu, dara du si original. Saagu chinois ngeen di gàddu, sol si yére chinois, xeesal xeesal gu bon, nekk si télé yi di fen rek, di seet di ngeen di si yëpp, gëmoo leen ko. Man mi maay actrice bi, man maay original actrice Sénégal, parce que man maay jouer la vérité. Vous êtes tous des faux faux acteurs. Leb rek, loo leen soo dañ leen kaa jox pour publicité. Loo leen takk publicité moo tax prix boo leen takk publicité, or publicité, yére publicité, amoo leen tous tasa. Du ma sax saaga tey. Kenn ci yéen moo ci am terrain? Artistes yi ak télé-réalité yi yëpp yëpp, kan ci yéen moo ci am immeuble? Kan moo ci am immeuble? Kenn amu ci immeuble, kenn amu ci oto. Ay taxi ngeen di jël wala génnu si man. Ngeen xam du ma seen morom de, may jug jugoo leen, réglé leen ci man. Jox ma beneen téléphone bi, s'il te plaît. Maa bëgg teg woy bi, mais Facebook moom vraiment li may def neexuma. Jox ma beneen téléphone bi, s'il te plaît. Waaye Babs, Babs, jox ma téléphone bi. Doo naan café ndax nga yeewu. Jox ma téléphone bi. Téléphone yu ndaw yi nekk foofu rek, may bind live bi. Merci. Zangelema, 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 Zangelema. Ana beneen bi ngi yëg la.
Waaw.
Kon iPhone mu tax muy def nii, c'est pas normal. Attends. Non, mi ngi chargé, mais damaa bëgg changer sama kii bi demul. Am fay ko, talaat ko. Bëgg bind "je ne suis pas auteur de la musique jouée". Damaa sonn waaye vraiment xaw ma nu ma koy bindee fii balaa may coupé. Nabou, on t'aime. Je vous aime, mes bébés. Je vous aime fort, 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 fort. Et je vais beaucoup aider ma page. Attendez, je vais, année bi moom, je vais beaucoup vous aider dans l'entrepreneuriat. Toutes les femmes vont devenir entrepreneurs. Attendez rek. Xaalis Sierra Leone bu sottee, 10 milliards de dollars bu ñëwee, je promets solennellement remettre 1 milliard de dollars aux Sénégalais. Maa ngi koy promettre solennellement. Xaalis bu génnee, naa leen woo, ku ci nekk jox leen enveloppe, ku nekk investir, ngeen investir, ma nekk seen coach investissement, ñëpp xam xaalis, jàmm gi ne ñooy ma jox xaalis, ma jox beneen bi 1 milliard de dollars, jox Sonko mu campagne, mu jël réew mi, réew mi jeex. Sonko, waxoon naa la maa ngi jox xaalis campagne, xamoon nga loolu, waxoon naa la ko de, naa la waaye campagne maa koy financé de A à Z, soxla ma poste. Man jël ma rek, ma nekk sa conseiller, looy def wax ma. Sénégal dañ ma bëgg, moo tax bëgg ma sax ministre de la femme. Man dama noo bëgg ngeen def ma leen, da ngeen seetaan ma rek. Après ma ubbi télé, tonton Youssou Ndour, maa ngi ubbi télé, dégg nga? TFM mooy c'est plus première télé, télé Nabou Dash mooy première télé fi mu ne. Xaar ma ñëw ci nii moom, dëkk bi moom dinaa ko téye normal, dinaa am télé, am rajo, am journal. Dama lay laayabal ci Facebook bi, télé bi def ko, journal bi wax ko, rajo bi wax ko, ma bind ko lettre, ma bind ko ci L'Observateur comme kii Nabou Paper, ma bind ko ci newspaper, journal. Fi mu ne nii am ngeen problème, damay live sama télé, live sama Facebook, live sama rajo, ñu bind ko journal, ñu jaay ko. Fi ne nii kidnappé naa dëkk bi yëpp otage. Maa Yaya Jammeh, Nabou Jammeh, la fille de Yaya Jammeh, maa ngi nii toog dictateur.